أعوذ بالله من الشيطان وطيب الممر كالأوطان. بسم الإله وهو الرحمن وهو الرحيم وله الأزمان.
Aouzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Sadid lisaani nawir janaani safi amaani wasid baraayi barkeb maam Cheikh Ibrahima Fall. Asalaamualeykum yéen mbokk yi, rawatina mbokk taalibe yi nga xamante ne waxtu wi yéen a ñu bàyyi xel fii si Jaalibatul Maraaxib. Ñu ngi santaat sunu borom subhaanahu wa taala, di julli si Seydina Muhammad alayhi salaatu wa salaam, di ñaan tey siyaar Serigne Mountakha Mbacké Bachir mu yàgg fi daan ak wér, di ko ñaanal sëñ Amdi Fall moom sëñ Modou Mbenda, di ko ñaanal njaboot sëriñ bi, mboolem kilifa diine yi ak mboolem kilifa aada yi. Yéen mbokk taalibe yi nga xamante ne saa su nekk yéen a ngi bàyyi xel plateforme yoonu murid yëpp, ñu nga maan mbégte bu baax a baax fas yéene ànd ak yéen si bisu màgg, bis bu tedd di màggalu xasida yi nga xamante ne bis la bi nga xamante ne ëllu xasida ñoo booloo ak ñi di amal bés xasida si àdduna bi, mu bokk benn liggéey muy màggalu xasida yi. Gis ngeen gëj na am depuis 2019, wante Serigne Mountakha Mbacké Bachir joxe ndigal li édition 2024, Sëñ Amsatou Mbacké yeesal ko ànd ko ëllu xasida yëpp. Moo taxit seen plateforme yoonu murit bi nga xamante ne mooy télévision yi nga xam ñoo ŋànk yoonu murit, ñoo fas yéene amal liggéey bi ànd ak yéen si lépp li nga xam moo di xew-xew fii, mu wàllu image, wàllu reportage ak direct bi nga xamante ne waxtu bi képp ku dugg si plateforme yoonu murit rek di nga teew liggéey bi incha allah. Dañuy ànd ak sama caméraman Sëñ Abdou Lahad ñu xool mbokk taalibe, ndax waxtu bi mbokk taalibe dañuy jóge say gox fasandikoo, ñii dañuy jóge Thiès, ñu jóge Mbour, ñu jóge Kaolack, ñu jóge Ziguinchor, ku nekk da ngay jóge si gox bi nga xamante ne yow da nga ñëw si tëru membre ëwlu xasida. Moo tax dañuy dugg xool mbokk taalibe yi, xool seen yëg-yëg ak nam gi nga xamante ne namoon nañ bis bi ak li nga xamante ne moo di xasida yi nga xamante ne moom lañ fas yéene jàng incha allah tey durant toute la journée. Kon sëñ Abdou Lahad ñëwaat incha allah. Asalaamaaleykum murid.
Waaleykum salaam.
Fàttali ñu tur bi.
Abdou Lahad Mbaye.
Sëñ Abdou Lahad jàngkat.
Waaw.
Suñu borom dogal bis bi gëj am depuis 2019, Serigne Mountakha Mbacké Bassirou yeesalaa ko ren. Yéen en tant que jàngoon xasida, waxtu bi ban yëg-yëg ngeen dem si teew bi ngeen teew si Jaalibatu?
Asalaamaaleykum, ñu ngi siyaare mbokk taalibe yëpp, di siyaare waa télévision bi yëpp. Waaw, xanaa am mbégte rek ndax ñun moom suñu lépp xasida la. Wax dëgg yàlla, di ñaanal sëñ Amsatu Mbàkke mu yàgg fi lool te wér, ndax moom sagob yoonu murid la, rawatina nag ñun ñi nga xamante ni ñooy ëhlu xasida. Waaw, fi mu toll tamit daal xol yëpp maanaam mbégte lay yëg ak maanaam cofeel goo xamante ni moom loolu mu nee su ko misaal daal ci làmmiñ moom waaw.
La mooy soññee bi, ndax gis nañ bis bi bisub jëriñu la, bisub root la, bisub dagaan la. Lan mooy soññee bi si ñuy teew si wàllu teewlu beeg ay xeet yu demee noonu?
Waaw, soññee bi moom mooy saa su nekk li ñu sëñ am sa di xiirtal rek mooy xasida yi. Kenn ku ci nekk nag nga jóge fu sori ñëw, boo ñëwee li la tax a jóg mooy xasida yi ak sëriñ bi. Boo ñëwee maanaam pas-pas boobu ak itte jooju maanaam la tax nga ñëw fi, te loolu mooy bëggug sëriñ bi, mooy nga dox jëm ci rek, mooy alxuraan ak xasida yi rek, ndax loolu la sëñ am sa woote waaw. Jaajëf.
Cheikh Ahmadou Bamba Diop.
Amadou Bamba, ñu ngi la gis yaa nga ànd ak ay mbokk taalibe, fan ngeen bawoo ñëw si màggalu xasida yi?
Waaw, bu dee ñi am na mbokk taalibe yoo xam ne moom ñu ngi bàyyeekoo Dakar, waaye man maa ngi féete Touba. Waaw, maa
Bu mel ne màggal bi gëj na am depuis 2019, ren sëñ Mountakha Mbacké bi yeesalaat ndigal la, waxtu bi lan ngeen yëg ba ngeen teewee fii nga xam te ne gëjoon ngeen fi depuis 2019?
Ah, am di santaat yàlla rek, di sant Sëriñ Tuubaa bu baax a baax. Waaw, ginnaaw biñ joxewaatee ndigal, waaw, ñu am ci mbégte, am ci contentement, ndax lii day bokk li jëmmal yoonu murit. Waaw, ñu ngi si sant Sëriñ Tuubaa bu baax a baax, di ñaanal Sëriñ Muntaxa Mbakke yàlla yokk ay guddal fanam, waaw, ci yoon wi. Waaw, ndax suñu mbégte la, suñu sag la, war nañ ko di ñaanal ñun murit yëpp, di ñaanal tamit sama sëriñ si Amsatu Mbàkke, yàlla gën a dëgëral taxawaayam ci yoonu murit, di ko ñaanal tamit mboolem njaboot Sëriñ Tuubaa bi yëpp. Waaw, di kontaan bu baax, xam naa dañoo mën a wut wax loo tax. Waaw, ñu ngi tub bu baax a baax. Waaw kay.
Asalaamaaleykum sunu baay.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Fàttali leen tur bi.
Abdou Niane.
Ah, Baye Abdou, ginnaaw bi ñu nuyoo ba noppi, màggalu xasida nekk événement bi nga xamante ne Sëriñ bi gëj na ko wane depuis 2019. Ba ngeen yégee sëñ bi woote na ko 2024 bi, ban tawfeex ngeen am?
Waaw, di ci sant Yàlla suñu borom la bu baax a baax a baax, ndax jëmm ji jëmm la joo xam ni ñun depuis 1992 lañ commencé ànd ak moom, 32 at ñu ngi ànd ak moom. 1992 boobu sa jóguñu fii, bari bi nag lañ ko xamoon di ànd ak moom di ñëw fii, ba mu sanc na ginnaaw bi ay daara yu bëree bëree bëri, nekk jëmm joo xam ne nag jëmm la ju jàmbaar ci yoonu murit, jëmm jàmbaar tamit ci ndaw yi, nekk koo xam ne tamit ku ànd ak képp ku Sëñ Tuubaa liggéeyloo ci yoon wi la, muy xalifa yi ak ay magam ak i rakam. Ñun nag ñu bokk ci jëwriñ yi nga xam ni Yàlla boole nañ ak moom ñu ànd li liggéey Sëñ Tuubaa, muy koo xam ne nag royukaay la, jàmbaar la yoo xam ni islam rek moo ko ñor ak xasida yi. Man nag Yàlla boole ma ak moom at yu baree baree bare ba yëkkat na soxna may ma ko, ma tam tuddee naa ko doom. Bis bi bis boo xam ne mbégu murid yëpp la, di nekk tam mbégu jur julli yëpp. Di ko ñaan tamit képp ku fi ñëw teew fi, Yàlla nga yokk ba yëg ko. Di ñaan tamit moom tam Yàlla may ko fan gudd wu ànd ak wér gi yaram ba yéen am ci Yàlla yombal ko ci barke Borom Tuubaa.
Suñu borom dogal nga bokk si mag yi nga xamante yàgg ngeen ak sëñ bi, waaye ñu gis sëñ bi dafa gis dañoo gis benn génération bu jeune bu ànd ak moom. Ban message ngay lancé génération boobu ngir buñ bëggee jëriñu sëriñ bi?
Waaw, maanaam li ci am solo mooy sax ci njub, nu ngoo liggéey jaamu Yàlla, topp ci ay ndigal te bàyyi ay te comme moom ni mu koy defee te tamit ni mu koy diglee. Ndax bu ñëwee julli nga, rawat na nga ñu ne ab murit nga, am nga noo xam ne ko sa yëpp laa waxee woon, bu ñu séenee nga ñëw war nañoo xam ne yow murit nga, ndax dox nga dox nga sol nga ci colli gi. Loolu mooy dëgg dëgg murit, mooy sax ci njub, nu ngoo liggéey jaamu Yàlla. Moom ci loolu nekk, loo tam ci lay woote. Samp na daara yu bëree bëri nag yoo xam daara ji la fa nekk ëpp na junni donga, daara yu bëree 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 bëri. Ngojale gi ci la bokk, kan ma ko ci la bokk, Ataaba ci la bokk. Mën naa ko lim ba mu nekk 11 daara yoo xam ne yëpp samp na ko def ay nit, bu ci ne am na junne mu yor leen di leen dundal, du ñu yelwaani, lépp moo leen ko yoral. Kon lépp lu waay def rek sa bopp nga ko defal. Waaw, jërëjëfati.
Fàttali ma tur bi.
Sëñ Xaadim Sow.
Sëñ Xaadim, fan nga bawoo ñëw si màggal gi ren?
Man maa ngi bawoo Dakar.
Sëñ Xaadim, ñaata at na nga ñëw si màggalu xasida yi?
Màggalu xasida bi nag bii mooy ñaari yoon ma fi ñëw moom. Waaw, sama ñëw ñëw moom bariwu fi, waaye bis la boo xamante ni murit yëpp si war di teew, ndax bis la buy dolli murit yi. Waaw, bis la boo xam boo si ñëwee da ngay yokk si sëriñ bi bu baax a baax a baax, ndax da nga si yëg sa bopp. Waaw, lii moom wax dëgg Yàlla tawfeex la ci ñun murit yëpp. Waaw.
Mu mel ne namoon ngeen bis bi, ndax bis bi day mel ne 2019 la ko sëñ bi gëj a woote ba 2024 bi Sëriñ Mountakha Mbacké Bachir joxe ndigal li. Ba ngeen yëgee ndigal li, ban tawfeex ngeen am ak nan ngeen doon waajalee bis bi?
Waaw, bi ñu ko yëgee moom kontaan nañ lool, ndax bis la boo xamante ne day dundal suñu ruu yi, bis la boo xam day dundal xasida, day dundal ruu. Waaw, bi ñu ko yëgee moom kontaan nañ si lool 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 ba fu mu kontaan mën a yem, dëgg Yàlla. Moo tax lépp luñ mënoon def ñu bàyyi ko tey ngir teew si. Waaw.
La ma nekk kàddu soññe ndax mbokk taalibe tey dinañ fi teew, dinañ fi sakkan, fas yéene liggéeyal Sëñ Tuubaa si xasida yi.
Waaw, kàddu gi mooy xanaa di ko bàyyiloo xel murid yëpp rek, ñu xam ne bis bi moom ay occasion la yoo xamante ne day am ci yoon wi. Bu amee képp koo xamante ne murid la rek na nga bañ a fexe mu raw la, ndax occasion la boo xamante ne bu ñëwee balaa moo ñëwaat maa ngi tub. Kon maa ngi ciy soññi ñëpp, bu ñëwatee ñëpp di ko waajal te xam ne bis la boo xamante ne kon ni ko Baye Aliou Diop xin ma waxee rek, képp kuy jàng xasaayit rek bisu xasida yi kenn waru la ci, màggalu xasida yi kenn waru la cee jiitu. Waaw, ndax xasida yi rek lañ am, xasida yi rek lan am. Jaajëf.
Murid, maa ngi siyaar.
Ñu ngi delloo siyaar bu baax a baax.
Fàttali leen tur bi.
Mouhamad Thiam.
Baye Modou Thiam.
Waaw.
Baye Modou, ñëw nga ak say mbokk taalibe, waxtu bi fan ngeen jóge?
Thiès.
Ñaata at ngeen ñëw si màggalu xasida yi?
Waaw, day mel nag yàgg nañ ko yëg ne, waaye day mel ni ci bii la ñuy door a tàmbalee. Waaw, waaye nag ñu ngi ciy sant sëriñ bu baax a baax, donte mosuñu ko fekke, suñu xol ak suñu yéene daana ci tàbbi, waaye ñu ngi sant suñu Tuubaa ci fekk gin ko fekke, di ñaanal sëñ Amsatu, ñaanal sëñ Muntaxa mi kilifaam, ak sëriñ Abdul Xadim mi nga xam mooy suñu jëwriñ ci liggéey bi, ak sëriñ Omar Thiam mi nga xam moom lañ ci toftal.
Ak sëñ Abdou Khadim Mbacke, ak sëñ Omar Thiam,
Ñu ngi koy sant bu baax a baax, dina ñaanal suñu borom yàggal leen fi lool, boole ko képp ku fi ñëwit Yàlla nga fi yàgg teew te yàgg koo fekke ci barke borom Tuubaa.
Di ñaan waa télé.
Waaw, di ñaanal waa télé bi, yéen ñii ngeen dem ba sëñ bi sax bu ko soxlaa yéen lay woo, ngeen yàgg koo teewee baax a baax a baax. Di ci sant sëriñ bi ci seen liggéey bi nii bu baax a baax, am na solo bu baax. Jaajëf waay, jaajëf waay.
أعوذ بالله من الشيطان وطيب الممر كالأوطان. بسم الإله وهو الرحمن وهو الرحيم وله الأزمان.